Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokki taalibe yépp, di leen ziyaara bu baax, di leen baal xaq, di leen baalu, tey ñaanu sunu Boroom subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal te boole ñu nangul sunuy jëf ak sunu yéene, fulal ñu ko te barkeelal ñu ko ci barkeb ku sell ki Sëriñ Mbàkke Abdullahi. Ñu di leen yëgal ne sëriñ bi moom ku sell ki Sëriñ Mbàkke Abdullahi am na yéene génn incha allahu taala ci bis bi njëkk ci weeru koor gi, muy jataayu ziyaar boo xam ne fii ci Dakar lañ koy amalee ci bërëbub sëriñ bi nekk Zac Mbao, muy Madinatul Munawara incha allahu taala. Ci bis bi njëkk ci koor gi ci lañ koy amal. Bis boobu benn mu tombeek mardi le 13 avril 2021 wala mu tombeek mercredi le 14 avril 2021. Ñaari bis yooyu benn la ci tombeel incha allah, ndax altine gi ñu jëm di le 12 avril 2021 mooy tombeek 29 fan ci weeru Shaabaan. Kon bis boobu mooy séntu gu njëkk. Su ko defee, bu fekkee ne weer wi feeñ na ci bisub altine googu, su boobaa talaata gi di le 13 avril mooy bis bi njëkk ci koor gi. Su boobaa bisub siyaar bi bis boobu lay doon. Bu fekkee ne nag weer wi feeñul ci altine gi, su boobaa kon talaata gi di le 13 avril dañuy mottali muy fanweeri fan ci weeru Shaabaan. Su boobaa kon àllarba ji la 14 avril 2021 su boobaa mooy doon bis bi njëkk ci weeru koor bi. Su boobaa bis boobu mooy doon jataayub siyaar bi incha allahu taala. Bu ñu demee ba mu gën a jege, ba ñu séntu weeru ba noppi ba am lu gën a leer ci bis bi, su boobaa danañ ko fàttaliwaat incha allahu taala. Ñu ngi ñaan suñu Borom yóbbu ñu ci ak jàmm te defal ñu ci tawféexu àdduna ak àllaaxira ci barkeb ruux gu sell gi Sëriñ Mbàkke Abdullahi.